Tabaraka wa taala am na 70,000 kiiraay yoo xam ne leer la, buñ ko muri woon képp koo xam ne sa bët dal na ca wala sa basira dal ca, sàq sàq xar kanamam bi dana lakk sa bis boobale. Dama damay nit mu jaar foofu ak ña fa jub te àgguñu fa ak ña fa jaarul ñëpp, ñooñu bu ñu leen seetee ñetti xaaj lañu. Ñetti xaaj yi mooy asxaabu simaali ak asxaabul yamin. Asxaabul yamin ci leen ñetteel mooy almuqarrabuna. Boo jàngee suuratul Waaqi'a da nga ko gis. Mu ne asxaabul yamin, asxaabu simaali moom ñooy nit ci gaas ñi, ñooy nit ci ay, ñooy nit ci toroxte, ñooy nit ci doyadi, ñooy nit ñi nga xam ne tekki nañ dara fa suñu borom. Asxaabul yamin ñooy nit ci texe, ñooy nit ci barke, ñooy nit ci yiw. Gaa ñi nga xam ne nag ñooy ñetteelu kuréel yi gën a jege Yàlla, ñooy ñuy jege ñam ña. Ñooñu ñoo weesu maqamaat yaqin yooyu ñuy wax, ragal Yàlla ak yaakaar ko ak sant ko fu mu toll ak lu lépp lu mu leen teg ak lu mu leen xañ ak ñu di tuub fu ñu toll ak dëgg ak wakkilu ci Yàlla ak topp ko ak jeex ci moom ba àgg ci des. Di na gaawal ci conférence bi ni ma ko naroon a préparé genn wàllaat bi sax jeexul ne ci, te li mujj yëpp mooy gën a neex, waaye nag gannaaw jamono bi dafa dem, ndax li ñu guddee tàmbali, ñu ne nañ dem ci laaj yi, ndax laaj yi dana yëngal xëy na moom it mu gën a neex. Bu amee ngi laaj ñu seet luñ ca mën a tontu rek ñu dem ci. Defee nit ñi dem noppalu ñu, ndax guddi na, sonn nañu ak toogaay bi yàgg na.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, kon ñi nga xam ne ñoo fi def te amoon ay lënt yu jëm ci wàllu xam-xam, ci wàllu tasawuf, ci biir mbiri Sëriñ Tuubaa, rawatina ay bayit yoo xam ne dégg ga daf lay jafeñ, te ngeen waajoon ci ay laaj indaale ko, ñu ngeen koo teewal, ndax bari yaana ay laaj yoo xam ne danaa ko jiital, jombul dana am ci biir yoo xam ne yi sama ubbeeku bopp laa koy soxla ci Sëriñ Sam, waaye la ci ëpp bëgg misaal nit ñi li leen gën a jariñ, gën a tolloo seenu dégg ci Sëriñ Sam mën faa waxee ak ñoom, loolee moo koy waral. Sëriñ Sam, maa ngi jiital benn laaj. Daaw sama njaal benn laaj ak yow maa ngi ko ubbee woon ci maam Ibrahima Xalilullah. Ren tamit maa ngi koy ubbee waat ci moom, waaye la ma laajoon daaw ci moom ak li may laaj ren ci moom bokkul. Gis naa ci suratu Baqara Ibrahima di wax boromam ne ko: rabbi arini kayfa tuhyil mawta, qaal awalam tu'min, qaal bala walakin liyatma'inna qalbi. Laaj boromam Yàlla nu muy dekkale ku dee. Boromam laaj ko ne ko ndax danga koo gëmul? Mu ne ko ah kay, waaye damaa bëgg xel mu dal. Te Ibrahima bokk ci ulul azmi, ñu ne ginnaaw yonent bi moo gën ci yonent yi. Tase na akum noon, noon ba jéemal na ko ba jéem koo lakk ci sawara, Yàlla musal ko ca, yaa naaru kuni bardan wa salaamun ala Ibrahim. Léegi lan moo waral Ibrahima bokk ci yonent yi gën a foor, Yàlla musal ko ci noon bu tol noonu, ñu lakk ko ci sawara lakku ca, mu wëlbatee ko di laaj boromam Yàlla won ko ni ñuy dekkale ku dee, ngir looloo war a dal xelam. Te Sëriñ Tuubaa moom du ab yonent, te wax na ne xattaaba xalbi lamma laa sallamani min al ibaa bi haqqi zanbi akramani. Ke ab yonent la, Yàlla musal na ko ci noonam te taxul xel dal, muy laaj Yàlla mu won ko ni muy dekkale ku dee. Sëriñ Tuubaa mii moom du yonent, te bu ko Yàlla musalee ci ay noonam rek la xelam dal. Lama laaw sallamani min al ibaa xattaaba xalbi. May laaj ndax ci darajee baatin dafa am loo xam ne lii awliyaul kubra mën nañ koo yenu ci biir loo xam ne dafay war a romb ab yonent, wala diggante ñaari misaal yi daal lu ko nit mën a dégg dégg ni leer.
Bismillah, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Li mu laaj lu ama am solo la, lu mat a dégg la itam, ndax secret bu réy la ci biir. Sëñ Tuubaa wax ne qad taaba qalbi lamma allahu sallamani min al-ida wa bi haqqi dambi akramani. Nee na it alqalbu minni fi dal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima. La ziltu abghi rida man qaddama al-fudala minhum qaddama al-quran min al-fadaila wa taqdim al-karam qad zala raybu fadi ma hadarani kabairi qad naam alama ma. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ne al anbiya wa jamiul mursalina maan taallamu minhu adab al ibadat, maanaam yonent yi ñu yónni solo leen ak ñu solo te yónni leen ñëpp jàng nañ ci yonent bi teggiinu jaamu Yàlla. Loolu dafa bokk ci tontu li ci dafa gën a mot li dañ ci dem. Ibrahima alayhi salaatu wasalaam xalilu Rahman mooy xalilullahi, waxuma ulul azmi ji mu bokk, waaye gëmuk yonent dafa toll ci jëmm ji tolluwaay bopp buñ ko rendi woon lakk ko fab doom ba di ko jëri muy naaw, ku am baatin bu fa taxawee dana dégg doom ba di sabbal suñu borom, di ko tudd di ko kañ nu mu gën a mate. Waaye Ibrahima ba muy laaj loolu am na leneen lu muy laaj, ndax dafa ne kayfa, dafa laaj loo xam ne lii dafa ne génn moom la ko suñu borom tontoo noonu. Secret bi nga xam ne sirru rububiyya lay feeñal, na suñu borom di dekkale aju dee, ndax al ismul azimul azam bi nga xam ne mooy turu Yàlla bi nga xam ne moom la tudd dëgg-dëgg, ndax tur yi ñu gis yépp ay naat, maanaam ay melo la yoo xam ne maanaam yow aji tabe ji, yow aji sax ji, yow aji nangam ji, waaye tur la mu tudd dëgg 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 ne ko ku tudd Muhammad ñu ne la Muhammad, nga xam ne boo ko tuddee mu ngi dale ca jëmm ji sell ja ni marto di dale ci dëkk bi. Tur woowu la ñu ko suñu borom xamal, ñu xam ko sax nëbb na leen secret dundal ku dee. Ibrahima nag loolu la doon laaj. Ibrahima ak Muusa ak Nuux ci ulul azmi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk suñu borom may na la maqaama, may la sañ-sañ ci boppam ba nga àgg ko foo xam ne nee na la yemal fii, ba mu des Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muusa dafa ne rabbi arini anzur ilayka, suñu borom wan ma ma xool la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dañ ne ko xoolal mu kersawu ba sëgg, moo dem ci pays ba ne kenn demu fa ku dul moom. Tuubaa dafa bokk ci ñu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan. Alquran nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bil qur'ani haddun wa matla'un, ma min harfin min hurufi alqur'ani illa wa laha zahrun wa batnun. Beneen xadis ne lil qur'ani zahrun wa batnun wa lil batni batnun ila sab'ati abtun. Araf woo gis ci araf alquran am na biir am bitti. Alquran dafa am xadd am matla. Ay gis gis am na juróom-ñaari maanaa, menn maanaa moo xam ne ñu jàng xam-xam xam fukki fànn yeeg ñaar yi ñu sart bu ko jàngee xam ko, ak meneen maanaa mi nga xam ne borom xol bu leer moom la ko Yàlla xamal, ba ci beneen maanaa boo xam ne wàllu kaamil moo ko xam, ba ci bi nga xam ne xutbul xaw soo ko xam, ba ci bi nga xam ne yonent bi ak sidna Jibril ak suñu borom tabaraka wa taala moo koy xam, ila axiri ila axiri. Léeg-léeg sax bu ñu waxee juróom-ñaar fekk na ëpp na juróom-ñaar, ndax juróom-ñaar day lim boo xam ne bu ñu ko waxee rek ñu ci jublu lu bare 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 bare. Ci aaya ji nag ci zahiram mooy Ibrahima ne suñu borom tabaraka wa taala wan ma ni ngay dekkale ku dee, ni ngay dekkale ñu dee, wan ma ko. Loola di lu xam ne suñu borom dong ko jagoo tabaraka wa taala. Lu ko waral suñu borom dafa def Ibrahima muy xaritam. Xarit dana sañ ci yow lu keneen sañul. Ibrahima topp xarit boobee xulla googu nekk diggante ak borom azza wa jalla ba laaj ko loo xam ne Yàlla dong ko jagoo, suñu borom jàjji ko awalam tuumin, ndax da ngaa gëmul. Delloo ko nag fa gën a suufee ci daraja muumin mooy iman rek. Moussa bi mu ne suñu borom wan ma ma gis la, arini anzur ilayka, daf ne ko lan taraani, doo ma gis. Moom it jàjji nañ ko. Jàjji boobu di am nga xam ne Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rek la suñu borom may lu mayul sax ñooñu, te jàjjiwu ko ci boppam, ndax wet na suñu borom wet boo xam ne ak mat gi mu mat, maanaam li ñuy wax équilibre, léppam dafa matandoo ba dara ëppul la ci la mu yées, la mu safaanoo li yées.
Am na yërmande ba yërmande ji mat sëkk, waaye taxul mu am lu ñuy wax faiblesse. Am na kàttan ba kàttan ji mat sëkk, waaye taxul mu dëng wala muy jeng. Am na ba diibal, waaye taxul mu yëg boppam wala mu yëg ne moo ëpp la ñu ci def. Ndax bu ñu ko laajee yow yaa gën wala Ibrahima wala Moussa, te mu ne fekk mu ne woon bu leen laa tufaddiluuni ala Yunus ibni Mata, bu leen ma fab teg ci kaw Yunus ibni Mata ne maa ko gën, bu leen wax itam ne maa gën Moussa, ndax bu ñu asee bés te aussi ñaareel bi maay njëkk a yëkkati sama bopp, waaye damay seen Moussa mu jàppale ci teere aras, xaw ma def maa njëkk a dekki, xaw ma xam gënu xamoon ca ba suñu borom feeñoo doj wa lañ ko fay. Yépp mu di ko wax dolli it ne yellu ñu ne kenn gën Yaxya ibnu Zakariya, ndax jëmm ji mu doon yowmal xiyaam da nga daje suñu borom mu ne la lii yaa ma ko tooñoon, baal naa la ko wala topp naa la ko, lii maa la ko defal sama yéen. Ba mu des Yaxya ibnu Zakariya moo musula tooñ suñu borom, musu koo ittewoo, musula xalaat tooñ ko. Jëmm ji nekk boo ko musula tooñ, xalaat nga jëm ci tooñ ko, Yàlla bañ koo dogal wala mu dogal ko. Loolu tax ñooñu di laaj moom moo gën alayhi salaatu wasalaam wala ñooñu ñoo gën alayhi salaatu wasalaam. Ah, léegi nag xam-xam war a dikk, waru leen a réeral li muy woyof woyof, li muy xam-xam boromam, li muy tuutal tuutal boppam ci kanam màgg suñu borom gi tabaraka wa taala, war na xamal nit bu ñu xam loo mu am kersa te ba ngoon mu ne leen ana awwalu man tanshaqu anhu al ardu, ana awwalu wa awwalu mushaffa'in adama wa man duunahu min al anbiya'i taxta liwaa'i yawma al-qiyamati, ana sayyidu waladi adama yawma al-qiyamati wala faxra. Man la suuf di njëkk nag ci xar ma génn, maa njëkk a dugg àjjana, maa njëkk a ramm, maa ki ñu njëkk a may ndigalal ramm. Lu ko tàmbalee ca aadama ba ci yonent bi mujj, ñëpp ci sama keroog drapeau bi la ñuy taxaw yomal xiyam. Man maay sangu doomu aadama yëpp yomal xiyam, waaye du ma ko damoo. Kon xam ngeen ne ñooñu ñëw nañ ba jóge fi lu yàgg te ñëw fi. Lu tax Sëñ Tuubaa ne ta'allamu minhu aadaab al ibaadaati, yonent yooyu le ak afraad yi ak qutbul aqtaab yi ak siddiquuna yi dañuy jaamu suñu borom ci seen biir bàmmeel. Ku ne xam ne ne jaamu gu doomu aadama jaamu ci biir bàmmeelam moo ëpp doole 30,000 milliards yoon jaamu bi muy jaamu ci kaw suuf bi muy dund, ndax daraja jëm am ba mu demee foofa ànd ci la dara doomu aadama xam Yàlla ni malaayika nekk roox mu jarra batan lay doon muy jaamu suñu borom jaamu gu màgg ngoog. Foofee la ñu royee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ñuy jaamu ci seen bàmmeel ya, di roy jaamu yi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di roy tegginam ya, di roy di tëbb ca xam-xamam ba. Xam-xam ca àllaaxira am na xeeti xam-xam yoo xam ne ca àllaaxira da mën nañ ko faa sàkku, te foofa lay yokke ak texe, day yokku texe. Ibrahima kon, Muusa, Noox, ulul azmi yëpp ba mu des ñaar ñi, Muhammad, Isa, suñu borom jàjji na leen. Kooku maqaama nubuwa la, xejj bu mat ba xejj ba mu ëpp ci sa xarit ba defe ne lu ne sañ nga ko ci moom, moo leen di yóbbu foofu. Boo defee nag suñu borom bi am fu mu leen yemale. Loolu nag doonul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu maqaamam siddiqiyatul uzma la waxe bi mu naan alqalbu minni fi dal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima. Xam ngeen ne talwin ak tamkiin yépp a am, te talwin dañu ne ko àgg ci tamkiin dootoo def talwin, dootoo dellu si ci talwin, waaye nag tamkiin it du tee taqallub di am. Talwin mooy nit koo xam ne day dolliku, di dolliku di jëm ci Yàlla, di dolliku xam boromam, di dolliku seede boromam, di tëbb ci leeru Yàlla ak ci leeru yonent bi ak ci xam-xami àllaaxira. Tamkiin mooy ki nga xam ne dem na ba bërtiis ba war ngiisu, nga xam ne léegi ak dërëm ak xalayam ci moom, xamatul, amatul yokkoog dolliku, xamatul dara lu dul boromam, fa mu nekk mënatu faa jóg, dara mënatu koo yëngal, mooy tamkiin. Qad taaba qalbi lamma Allahu sallamani min al-ida wa bi xatti dambi akramani. Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu daf ko wax ci sant boromam ci maqaamam ubudiya, dafa dellu toog ci maqaamam ubudiya, ndax al ibada moo am ak al ubudiya ak al ubudatu. Waxewul ci ibada, waxewul ci ubuda foofu, ci ubudiya la waxe. Moo tax mu ne sama xol sell na, teey na, bég naa Ba ma Yàlla musalee ci sama ay noon, musal ci ay noon mu dégg am na ko war a dégge ak nañ ko mën a dégge. Man mii buñ ma musalee ci samay noon ma dégg, foofu du maqaamam Sëñ Tuuba. Qad taaba qalbi lamma Allahu sallamani min al-ida wa bi haqqi dambi akramani. Moo di lu tax xolam dëgg, moo di noon yi ay mandarga lañu, yéen bu ko Yàlla teg la, mu dem ba def taxallus ci ñoom, ñu dem mu dem mandargam nangu nañu liggéey ba lañ la santoon jeex na la, àggale gam àggale liggéeyu boromam mu mel nañ ko bëggee, boromam sant ca ba xamal ko ko, loola moo tooyal xolam, moo seral xolam, moo ko bégloo. Mandarga moomu nag mooy loolu. Suñ borom terale ko itam sippi bàkkaar. Bàkkaar itam ni ñu ko waxee mën na jaaxal nit, waaye bàkkaar moom day dem ba du doon bàkkaar si nun, day dem ba du doon bàkkaar ci shahid bi sax, dem ba du doon bàkkaar ci Siddiq bi, waaye di bàkkaar ci fard bi wala ci yonent bi. Xam nga aju ci maqaama yi rek dañu ne xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabin, xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabin. La xalal di def ñu di ko ci gërëm, lu ñàkk solo la ci mag. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko alquran di wax li yaghfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhara, suñ borom ngir mu baal la lu jiitu woon li passé woon ci say bakkaar ak li mujj. Ku ne xam ne ne Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo gën a sell jaam ñëpp, moo gën a sori jaam ñëpp bakkaar. Waaye nit day dem ba jortu dara sax te du noona nga jàppe ko muy bakkaar ci yow. Nit day dem ba lii mu amoon, lii ñu ko jox mu bëgg ci sax bàkkaar lay doon ci moom, ndax daf koy weesu, dafa àgg ci tamkiin, waratu la bëgg ci li ñu ko defal sax, dafa war a bëgg ci ki koy defal, waaye waratu la bëgg ci li ñu ko defal. Moo tax ñu naan yajibu rida bil qadaa la bil maqdi. Kon ki ko def ak jublu gi mu ko defee ak fi mu taxaw bañ defal ko ko, maanaam moomu lay sant ak ka ko def, waaye li mu ko defal du geesu jëm ci, ndax daf koy tardeel. Loolu mooy qad taaba qalbi lamma Allahu sallamani. Mën na fee gën a gudd, mën nañ cee wéewee, waaye gannaaw laaj yi dafa war a bari, loolu rek doy na ci. Ñu xam ne kenn ku ci nekk damaa waxe ci maqaam moo xam ne bokkul ak na sa morom waxe.
Sëriñ bi laaj Sëriñ Sam, loolu leer na. Waaw, incha allah. Laaju ñaareel bi mooy wér na ci ay solo ak ci ay mbind ba ci kàddu Sëriñ Abdul Ahad ci màggalu daawaati géej lii waxoon na ko. Mooy jamono yi Sëriñ Tuubaa nekkee ci biir géej gi, ci natt yooyu ko tubaab yi doon def, am na fuñ ko dugaloon ci biir sawara ngir lakk ko fa. Foofee mboolem malaul ala ñëw nañ foofu bëgg koo xettali, kenn ku ci nekk mu tontu la la Ibrahima tontu woon ne bàyyi leen maag sama borom moo leen ëpp yërmande ci man. Ba maam Jaariyatullaahi Mariama Buso moo ko fa fekk jàpp ci loxoom ne ko irji ila amalik, delluwaatal ci sa liggéey. Léegi te fekk booba maam Jaara wax nañ ne lu mu gàtt gàtt war naa def ci biir suuf ay at, ay ati ati at. Léegi bàyyi ko googu maam Jaara bàyyi ko fa mu nekk ñëw fekk Sëriñ Tuubaa génne ko ci biir sawara woowee, loola jëmm ji ci boppam mooy mën a ñëw def dellusiwaat def loolee, wala loolu jëfi roo rek moo koy mën a def.
Li gàttal tontu li roox la. Roox ci boppam dafa bari ay melo, te roox day secret boo xam ne secret suñu borom la. Bi nga xamee ne ñett yooyu waa Makka yónnee woon nañu Madina ca yahud yi, ñoom ñi amoon ay téere jàng Tawraat ak Linjiil ak Zabuur, ngir di leen laaj ay kol yu ñu mën a war a kolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba bëgg a wax ne du yonent. Ñetti laaj ñu ko laajoon ruu wax nga ca. Lan la alxuraan tontu? Qul ruuxu min amri rabbi. Bu yenn téere yenn sharaay ci alxuraan di wax jismun latifun yaxya bihi insaan, misaal mu dëng la. Min amri rabbi kenn mënu la wax lu ko gën a leeralal roo. Roo ci boppam meloo la wuuteeg jëmm, ndax bokk na ci meloom mën naa teewandoo ci béréb yu bari, mën na teewandoo ci béréb yu bari. Wala mën na fanaan Ndakaaru fanaane waxtaan ak nit ñi, fanaan ci Kawlax fanaane waxtaan ak ñoom, fanaan Louga fanaane waxtaan ak ñoom, fanaan Ndar fanaane waxtaan ak ñoom. Ndax roo ci boppam bu ko neexee mu def téeméeri roo bu ci nekk teew fi béréb.
Day fab melaw jëmmi nit ka, bu ko neexee mu fab melaw jëmmi keneen, bu ko neexee mu dugg ci biir jëmmi nit kuy dund di wax la borom rooga bëggoon ku ko wax, di ko ko sant mu di ko wax, di ko jëfe te du ko sañ bañ. Bokk na ci ruux amul penkook sowu, nekkul fii bàyyi fee. Am na ay melo yoo xam ne ñooñu sañu ko wax ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam may ñu ko woon ndigalal misaal ko, kon kenn may ci ndigalal keneen misaal ko. Loolu la Imaam al-Xasaali tontu ci al-Xasaali fi al-masaa'il al-uxrawiyya al-madnun bihi ala ghayri ahlihi. Gaa ñi nga xam ne jóge nañ fi te du way texe, seen ruux am na béréb bu muy nekk ca barsax, waaye nag ruux ci boppam foofee mu nekk ca barsax muy place am, fu mu mën a demit dana fa dellu si waat, waaye nag mën nay wëtti ci asamaan yi juróom-ñaar ak fu nekk mën na faa dem di teewee lu nekk di dellu si waat. Seen mën-mën yooyu itam mu ngi rawantee ñi seen daraja yi rawantee, ñi seen ruu gën a set, gën a sell, gën a jege seen borom, la seen ba tey la seen ruu gën a ëpp kàttan, gën a leer, gën a mën a xet li, gën a gaaw. Loolu moo waral wàllu yi ba lay ëpp doole jóge fi, waaye nag ci ay charte ak i jamono. Kon Maam Jaara radiyallahu anha ruuxam ci boppam moo dikkoon. Yonent yi ahlul kahfi seen ruux la ñuy gis, waaye lépp lu jëmm ja doon wane ci melo ak lépp dana ko melo wane ba noppi wane lu ëpp loo xam ne jëmm ja doon na ko wane, wane lu ko ëppati. Sëñ Tuubaa nag bi nga xamee ne ñooñu ñëw nañ ngir di ko sàkkoo xett li, te mu nekk ci maqaamam Ibrahima, mu amee jikkoy Muhammad sallallahu maanaam nekk Ibrahima yul maqaami Muhammadiyul xulqi, wakilu gi mu wakilu ci boroomam tabaraka wa taala ak doyloo gi mu ko doyloo, teew gi teew fi moom ne suñu boroom ko gis janloog moom. Loolu sax Sëñ Tuubaa wees na ko siddiqoona yëpp àgg nañu foofu. Rus na di sàkku ndimbal wala muy bàyyi mbindeef di ko dimbali. Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam biñ ko defee ca mbaq ga catapulte ba sànni ko mu jëm safara ga, Seydina Jibril dogale na ko ci diggante bi ne ko ndax ma fay safara wi? Mu ne ko suñu borom la ko digal wala déedéet? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko gis na ma. Ñu ne def ne ko ñaanal suñu borom musal la ci safara wi. Mu ne ko xam gi mu xam sama mbir doy na waris ma di ko ko wax. Ñu ne def ne dañu wax ne suñu borom sama xarita, nit lu ko xaritam def war na koo neex, waaye riba maanaam maqaamam riba lépp lu Yàlla def nga bëgg ci ak lu mu mën a doon mooy maqaamam Ibrahima ci jamono boobu. Sëñ Tuubaa dafa taxawoon ci maqaamam riba, maanaam gërëm li lépp lu Yàlla def. Li ñu def nag mooy baaxub Yàlla, baaxub Yàlla ci boppam. Riba maqaam la moo xam ne mooy tax jaam bi àgg ci boromam, xëy ci boromam, waaye li koy musal mooy yaqin, wóolu gi mu wóolu boromam. Mooy gis nga wóolu mën na dikk ci nit lu gàtt, nit ki ni ngay gisee ko daanu, koo xam ne kii dañoo wax lu rëy lu lëm xelam ba mu daanu, jël yooyu ñuy wax naan ndox mu tàng, ndox mu bax, wala mu fab safara dugal ci loxoom, wala mu yéeg bay ni ko daanu ci suuf. Jamono boobu nga xam ne yaqin ji dugg na ci xol bi, ndax noonu loolu ñu wax duggee xol ba nga xam ne dépassé na ko ba xamatul ne réalisé tul, xel tegu fële, ndax xel dong mooy tax nit ki ak tey aada yi suñu borom doxal diggante nag jàmm ci àdduna di daw ci moom. Waaye boo xamee ne imaanam àgg na ci yaqin dëgg dëgg dëgg, suñu borom dootu xiir dara ci moom. Abdullah Ibn Abbas bi jëgg ji jógee Misra sëf seeni gëléem njëkk koo dem, bi ñu jógee gaaw leen a jot, ñu yësal, mu ne leen yéen gën a gaaw a noppalu, ñu ne ko déedéet, dafa am gaynde bu nekk ci yoon wi moo tax ñu ne wunoo dem. Mu waaxu ba àgg ca gaynde ga, téye ca nopp ba di ko wammat ba mu sori yoon, mu këdd ko ne ko doxal mu ñu wonee ñu la. Bi mu dikkee ñu ne ko xanaa yow, waaw yow yonent nga xanaa? Mu ne déedéet, maazallah, man kay ma di ko woote. Dama déggoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne doomu aadama bu ragalul dara lu dul boromam, suñu borom du xiir dara ci kawam. Diggante boobu bi nga xam ne doomu aadama dem na ba ragalul dara, buñ ko sànni ci géej gi du lakk, buñ ko sànnee ci sébb du lakk, bu naanee ndox mu bax du ko yëg, bu daanee ci kaw dara ci fekk du gaañ. Yaqin boobu mooy li koy musal, riba gi mooy li koy àggale ci borom mu sës. Booba Sëñ Tuubaa fab bii tànk teg ko ci riba, bii tànk mu teg ko ci yaqin. Maam Jaara mi ñëw nag melaw meloo la, waaye sirru Sëñ Tuubaa ci boppam la, radiyallahu taala anhu.
Jërëjëf sëñ Sam. Laaj bi ci topp sëriñ bi, Mi ngi jëm ci laaj bi ci topp, mi ngi jëm ci ki nga xam ne moom la ñuy wax alxilaaj alxalaaj alxuseyn alxalaaj, te ñu tëjoon lu war a toll 8 at, ginnaaw gi ñu rey ko ci attab Abu Omar alxaadi. Léegi te ñooñu ko reyoon ay jullit lañ, ñu salab ko ngir wax ne gisuñ ci moom alquran wala hadis. Léegi ñooñu ko rey, ñooñu ñoo am toor, wala moom ci jëmmi boppam reyam googee deretam ji dafay nekk xadara rek nga xam ne du tekk dara.
Zaahir ak baatin bari na fu ñuy daje, léeg-léeg ñu fenkoo. Loolu moo tax ci tontal Muhyiddin Ibn Arabi muy tontu Ibn Rushd Averroès, philosophe bu mag boobu, mu cax ko Xallaaj, Abul Qasim Ibnu Qasi, naka noonu borom Buddul Aarif mu di Ibnu Sab'in, te ñëpp ay awliya, ay wali lañ ñoo xam ne dañ leen a rey, te ñu ne jaasi sharia leen rey. Dañu ne aqwaluhum tutwa wala tunshar, wali seen wax dañ koy lem, dañ koy taxañ, kenn du ko wesaare. Ne wa qat'una bima bihi nabiyu axbara xatmun aksuhu lwali. Alxasan Mansour Alxallaaj wali la woon ku àggoon ci suñu borom tabaraka wa taala la, ba mu ne subhaani ma azama sha'ni, ne maa fi jubbati illa Allah, ne ana alxaq. Ulama yi dañu ngir sharia dafa amoon ay jaanib yoo xam ne ñoo jaxasoo nag buur yi nekk xubaa yi di atte. Ñu dal di sukkandiku ci loolu ne alxallaaj mulxid la, ndax dafa woote rububiya, woote na uluhiya, nee na mooy Yàlla, muy xulul, muy ittihaad, lu mu ci woote rek te waxam jooju mun la génn ci yenn ci lenn ci yooyu, yoon rey na ko. Ulamaa yi daje ko. Ulamaa yi bu fekkee ne sellal nañu fa ñu sukk fu dóor la, moo di shariatu nabi alayhi salaatu wasalaam. Sharia ñaan rek suñu borom mu rey waa ji la xatal, xanaa moo gën a noppale. Mu ne ko bu ma ko ñaanee suñu borom du ko nangu, bu ma daataan génn damaa yër xolam li muy wax lu sell la, mënuñu ci bañ ma, mënuñu ci weddi ma, mënuñu ci dara lu dul taxawal shariatu nabi rek sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag bu ma ko ñaanee suñu borom du ko nangu. Nga xam ne kon taxaw nañu fu dóor. Waaye nag wali bi nga xam ne moom la ñu àttee taxawal ba yoon rey ko, bu yëkkati maqaamaam, ndax nattu la, natt bu ko suñu borom teg la, mun na ko mun ko rafet, ndax Xallaaj ci boppam bis bi ñu koy rey nee ñu keroog ree na ree joo xam ne mësu koo ree, kontaan nañ dëkk ndëkk moo xam ne nee na itam jullit ñi amuñu tey itte bu gën a màgg rey ma. Abul Xaaris dal di avancé rek mbéj ko ci bakkan ba bakkan bi dam nañu toj, fekk dee nañ ci junni yar, soog ko rey, taal ko, lakk ko ba mu xam, ñu sànni dem ba ca dëgg la dex googu ñu naan Tigre. Ulama yi nag ci diggante ahlu islam am wuute lool, ñii ne Xajaaj nangam la, maanaam daal bëgg ko excommunier, génne ci l'islam. Ñii ñu ne Xallaaj wàllu la, ñu ne Xallaaj ñi ko atte dañoo am ay axraab, maanaam dañ ko bañoon rek dëgg ci loolu rey ko. Li ci mën di am lu leer moo di Xallaaj ci boppam rey googu ñu ko rey moom shahid la, garaat la ko yokk boo xam ne fay na ko. Ñi nga xam ne ñoo ko rey, bu fekkee ne dara ci bakkan ànd na ca, wala mbañeel bañ ko, wala lan rek lu dul taxawal shariat nabi ngir Yàlla rax na ca, daañu alko. Bu fekkee ne nag ak sellal lañ ko defee ak bëgg a taxawal sharia rek, ndax sharia ci boppam dañ koo peeg ak suur boo xam ne miir boo xam ne moo koy peeg, ndax ndénkaanal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ fi bàyyi, ulama yi war koo garder, kenn amul sañ-sañu màbb ko. Bu fekkee ne sellal nañu dara du leen ko fekk. Noonu rek la mën a demee.
Jërëjëf.
Beneen laaj rek naan.
Ba nga xam ne
Dolliwaat ci lu mu gàtt gàtt ñaari laaj rek, ndax am na téere bu wax ne Shibli wax na ne istanaarat qalbi yawman fa shahadtu malakut samawati wal ard thumma waqa'at minni hafwatun fa fujibtu an shuhudi zalika an shuhudi zalik. Kayfa hujibani hadha al amr al kabir, kayfa hajabani hadha al amr as-saghir an darki al amr al kabir? Fa qila li al basiratu kal basari, fa kama annahu idha hala adna shay'in fi al basari hajabahu an an-nazari. Sëriñ Tuubaa wax ne isil basiratu kamisli al basari yamna'uha ka darratin min nazari. Léegi Shibli yu xasoo boobu nga xam ne bi xolam ubbeekoo muy jàkkaarloog malakut samawati wal ard yooyu ni mu ko waxe, li muuraat xolam ba mu tëju, ndax bu taraleewaatu xeetu jaamu yàllaam tuubaat loolu yi dana ko delloowaat ca darajaam joojee wala déet. Tabarkalla, jazakallahu xayran.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa am ku ñuy wax Hanzala bokk ci saxaaba yi daje Sidna Abubakar ci marché bi. Maa ko di faral di nettali Sidna Hanzala ba mu séenee Sidna Abubakar, Sidna Hanzala dal ne naafaqa Hanzala, moom mooy Hanzala, mu ne Hanzala naafeq na. Sidna Abubakar ne ko laa walla déedéet naafequloo, xam nga lu tax nga ne naafeq nga? Mu ne ko dama gis bu ma toogee fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day mel ne maa ngi janloog àjjana ak safaraat yëpp, waaye bu ma fi jógee ba ñëw ci marché bi jaay ak jënd dem ci kër ga xale yi ak jigéen ñeeg yooyu këpp ma dal di melaat neneen, moo ma tax a tiit. Bu fekkoon ne booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk Sidna Abubakar dana ko tontu, waaye laaj la boo xam ne am na solo te yonent bi ngi fi sallallahu alayhi wa sallam, Sidna Abubakar jàpp ci mbubbam bañ àgg ba fa yonent ba, mu daal ne ko nettali li nga waxoon. Sidna Hanzala daal di wax li mu waxoon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ko ni ngeen di mel bu ngeen toogee fi man, bu ngeen ko mënoon a saxoo malaayika yi dañuy saafoon teeg yéen ci mbedd Madina. Ku ñuy wax Imran ibn Husayn góorgóorlu woon na bay saafoon teeg malaayika yi di gis di leen gis ni ñu gisee nit ñi, di nuyoon teeg ñoom ni ñu nuyoo nit ñi, di waxtaan ak ñoom. Ba ko suñu borom nattoo ci taab lu mel ne taab mu metti ba mu gàjj ko, ba mu mettee mu di ko muñ ngir Yàlla, di ko muñ di ko muñ, ay darajaam di yokku, ba mu ko gàjjee ngir bëgg mu wér, ngir métit ñu wàññi ko, suñu borom dal di koy yiir, gisatul malaayika yi ba di saafoonteeg ñoom. Mu dellu ci jaar lañ ca bakkanam la mu gën a tere muñ ci métti di muñ lu metti ba leneen lu mel ne taab ga dalati ko wala taab ga mu muñ ko bañ a gàjju, suñu borom delloo seeti melawam amee woon bay saafonte malaayika yi mu dellooti ci. Naa lii moom itam gannaaw lu tuuti, ndax dañuy wax ne la yàq soow yàqul deret yàqul baax, ndax lu wax tal ñu lu mu tuuti rek bu ci laalee dàqal ko. Moo tax si biir ak maqaama mu mag nag mu ànd amoon bépp lu tuuti rek tax xañ ko loolu la. Am na góor gu ñu fa nekk li loo xam ne xaw ma nan la saxe, xaw ma saxe ni nee na ci jamono yi nga xamee ne dafa am ci ñu àndoon ak buur yi ñu tuub mooy jébbalu si ci sëñ bi dugg ci yoonu murit, te fekke woon te doo bokkoon ci ceddo yi nga xam ne fekke woon nañu xare Samba Sadio te amoon ca lañ ca mëne woon alal, sëñ bi digal ko mu tàqali ko loola lépp, jaam ñi mu baleen Yàlla, alal ya mu joxe ko ba génn ci loolu lépp. Ba ko ña ca des déggee dal dañoo dal di ne ah kon moom dafa araamal xeex bi ñu xeex ca Samba Sadio ak Ahmadou Seexu, te kon alal jëm ci jëlee nee na daganul. Bi nga xamee nag am na ay attekat, ay borom xam-xam yu daganaloon loolu, te ñu war waxanteeg sëñ bi lu tax nga ne jaam yooyu nga xam ne fase ko daw, takkul sëy, deful asaka, ajiwul Màkka. Bis ba nga xamee ne ca la bëgg a daje ñooñu ba di leen laaj, xam ne leen lana waral ngeen ne Ahmadou Seyxu alalam dagan na ak deretam, ñu ne dafa woote nubuwa, mu ne leen kuy seen seede, ñu ne ko waa Kajoor, mu ne leen déedéet, waa Kajoor ay xusuumam lañu, maanaam ay xulowaale mooy ñi muy layal kooku mënuñoo nangu, ñoom nanguwul seen seede ci moom. Mu ne ko waa Samba Sadio ci boppam ñoo ko wax, mu ne waa Samba Sadio xamuñu ci dara de, dañoo jékki-jékki rek gis xeex ba amee fa, gis ñu jóge ñu jóge ñu daje fa, amatuñu luñ ko lay, mu wan leen ne Badarin. Ñooñu ci bis boobu nga xam ne ñooñu dañu war a daje, dafa dikk am diggante bu ñu koy lépp. Li tax ma ràggal wax jooju moo di dafa am jeneen wax joo xam ne ju ko dindi la, waaye kooku li ma nettalee nee na booba ak fa mu toll ci at dafa dikk ba jub leen, tàmbali jàpp, ba mu jàppee ba àggale njàppam di julli di sàngam ñi nga xam ne bu ñu ko tuddee ñu xam ko, waaxu ba fekk ko fa mu nekk, laal ko ci bopp, ne ko yow waa ji ne kilifa yi toll na booba ba léegi ñu bëgg laa gis, nga toog ba waxtu yi ñu toog di leen ñëpp nga agsi fii, ñu defe ne yaa ngi agsi, nga dikk di jàpp ka julli, te man sax mbir mi dafa mel ne seytaane, ndax xaw ma ban waxtu ngay julli, tisbaar yooyu ne fekk san jotagul. Mu ne noonu ma ko wange woon ci bopp, naqari gi mu ko xaw a naqari ci xolam, fekk na am lool suñu borom joxoon na ko ko, suñu borom nangu ko, ndax loolu la. Mu ne ba nga xamee ne dem na ci géej gi ba war a ñëw, am na ku ko fa fekk woon, bi mu xamee ne moo fa bàyyi ba ci waxtu ko neexee ñëw ngir gën a gaawal ak ñibbi seen, mu ne ko dama ndax dama suñu borom daf ma joxoon loo xam ne bis boobee daf ko nangu woon, te dajaat naa ci lu ne ba am ko, bëgg naa dem fekk sa diw wala ku mel ne diw, ñu ne defati ma loola wala lu mel ne loola, mu dima xaw a naqari, suñu borom di ko nangu, dama toog ba ñu wóor mu ne bindeef mënu maa def lu ma naqari, ba loola dootuma ko ñàkk mukk. Nga xam ne kon gaa yi suñu borom yi, suñu borom daf leen di nattu, ndax fonk gi leen fonk moo tax ma fiir ci ñoom ba nangu wala bokk ak ñoom dara lu mu tuut tuut. Loolu moo tax dégg nga ci seen wax ci Masaalikul Jinaan, wa qaala cheikhuna alxakimu sawri jazaa mawlana jazaa alxayri xurimtu an aquma fi layaali xamsata ashhurin ala tawaali min ajli dambin waxidin fa suila fa qaala alladi qad saala min ajli dambin waxidin fa suila fa qaala inni qad raaytu rajula min arrijali huwa fi lbukaa fa qultu fi nafsi babiraay hada li anna alxayra yad'u abadan lil xayri wa sharri li sharri in bada. Seydina Sufyaan Sawri ku ñu xam la ci wàllu tasawuf, ci borom xam-xam, ci ñu farlu lool di jihaad ci yoon Yàlla, nee na suñu borom xañ na ma naafila guddi 5 weer ngir benn bàkkaar képp bu ma defoon. Mu ne ko bàkkaar bi lu ma doon? Mu ne dama gisoon benn waay koo xam ne mu ngi julli ragal Yàlla bay jooy, ma wax ci sama xel ne kii da day ngistal, suñu borom dal may xañ loolu, ndax lu bon lu mu néew néew day wooy ay mbokkam ñu bon ba bari soog a ñëw, lu baax itam noonu lay def. Kon loolu mooy ay misaal, yenn ci ay misaal yoo xam ne mën na xam ne Seydina Sibli lu néew rek, ndax ñoom seen xol sori loolu lañ jàngoon.
Jërëjëf sëñ Sam, bii moom mooy bayit bii nga xam ne Sëriñ Tuubaa ñaari bayit, ñetti bayit yu mu tegale ci Faydul Baaxil Xaalis. Sëriñ Tuubaa wax ne aslaha zahiri wa batini maa man bil ida bila silahin qamaa ujuruhum law abadu li wusilat birintihan min rabbina fa wasalat lam yakun mithlu daa li gayri wala yura li gayri farra man taqawwala. Mu wax ne gaañ Yàlla daal yéwénal na zaahiram, yéwénal na baatinam, moom mi ko notal ay noonam te gàdduwul ngànnaay di xeex ak ñoom. Mu ne ñi ko noonu nag suñ dee jaamu Yàlla yëpp tuyaaba ja dana jokk si ci moom Sëriñ Tuubaa. Te nee na lii mu wax nag lam yakun mithlu daa li gayri, lu mel nii mus ko nekk ci kurul moom te dootu nekk ci kurul moom. Léegi ñooñu nga xam ne ñoom la Sëriñ Tuubaa di wax ne ñoo ko noonu, buñ jaamoo Yàlla seen tuyaaba yi dellu si ci moom, ñooña ñi nga xam ne ñoo gëmul Yàlla lay wax ne bu ñu tuuboon dugg ci lislaam luñ jaamooti moo ko moom, wala ñu doon ay jullit ba noppi noonu Sëriñ Tuubaa, ñoom la seen jaamu Yàlla yi del si Sëriñ Tuubaa. Su fekkee ni ñoom jullit ñu noonu Sëriñ Tuubaa seen jaamu Yàlla Sëriñ Tuubaa koy moom, ñooñu naka la seen mbir ëllëg buñ koy ca kanamu Yàlla.
Bon fu ñu bind ne ci Ahmadu Bamba radiallahu taala anhu moo gis na ne suñu borom ci lu yonent bi jàppali alayhi salaatu wasalaam nee na jëmm ji juddu am nga ñaari kër, kër ca àjjana, kër ca safara. Waxtu woo xamee ne yomal xaam dikk na ba nga dem, boo demee ca kër àjjana ga daañu la wan sa kër safara ga, wan la ne la fii nga jaar kat boo fi jaarul woon fee nga jëm, mais sa kër yaa ko moom, kon fa nga mën a jëm. Bu fekkee itam ci kër gu bon googu nga jëm, daañu la wan sa kër gi nga waroon a am ca àjjana, wan ne la boo jaarul woon fii nga jaar, jaar yoon we kër gee ngay dëkkee àjjana. Muy nag gannaaw mbindeef mu doon muy yéefar muy jullit am nga ñaari kër, mu dal di ñaan suñu borom tabaraka wa taala ñooñu nga xam ne ñëpp nar nañoo dem ci kër safaan ba, mu ñaan suñu borom seeni kër ca àjjana, dañ ko ko mayee mu jox ko addiye saaba yi. Loolu bu fi dégg kenn ku ko wax wala kenn ku ne def na ko. Ni nga xamee ne ak jagleem Yaatu na, wax na ko fu bari. Ila yaqaada allahu ma lam yakuni bima bihi yaqbitu min kulli wali. Di wax ne laqad raa intahat bani wartaja lam yuxayibi. Wax ne ko de ci midaadi wa aqlaami ba ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sàkkul na ma ci suñu borom lu kawe sama njort. Talab waaw talab Rasulullah li faqa matlabi raja lam yuxayibi. Waaw, doomu aadama bi nga xam ne ak lu ko nar a tee dem àjjana rek, moo xam jullit la moo xam yéefar la, këram googee nga xam ne amul borom la ne suñu borom may na ko ko, mu defal ko addiya saxaaba yi, suñu borom bindal ko ci it yool boo xam ne gannaaw alxasanatu bi ashri amsaaliha mooy ëpp bu jëloon kër yooyu dëkk ko wala ñu dëkkale ko ay ñoom, mu amaat na lu ko ëpp. Mu ne nag moom nee na shaqaa'u man lam yahwani qad kutiba wa kawni al abd al xadima wajaba. Texee di képp koo xam ne soppuloo ma suñu borom bind na ko. Kon foofu gannaaw képp ku ko soppul la wax ak loo mën a doon, nee na bind nañ sa texee di. Kon képp ku texee di ba sa texee di àggale la ca safara ak koo mën a doon, sa kër ba nga amee woon foofee bokk na ci kër yooyu la.
Waaw, kon nag
Kon nag
waaw, kon mbokk yi taalibe yi, kon yéen ñi nga xam ne yéen a bindoon ay laaj indi ko fi, ñu ngi am pas-pasu doon ko laaj sëñ Saam yëpp joxal leen ko. Bu kenn foog nag ne ci fii la tege, ndax sëñ Saam dafa xam le ne daf doon waxtaan ci tàkkusaan te sonn na, bëgg yeewee ko tamit ngir balaa naaj mu mën a àgg fu mu jëm. Sëriñ Mor Talla Sylla moom dafa am lu war a jot li balaa sëñ bi kii.
Moo di damaa gis fu Sëriñ Tuubaa bind ci biir mu lay ni sudóor wax ne xat udda tisata sawul araati min dooni miryatin la daal aslaafi. Nee na juróom-ñeent ngi nii yoo xam ne yii duñu dem àjjana duñu dem sawara, ñuy dëkkee dëkk bañ naan laxaraaf. Gis naa ci téere ba ci juróom-ñeent yooyu mu lim, bokk na ci kuy gëdd ñaari waajuram, bokk na ci jigéen ju làqulu ngërëmal borom këram, bokk na ci ku ñëw ci diggante ñaari xarnu, bokk na ci itam li ñu tuddee wala ju zina, maanaam doom joo xam ne ji dafa juddu ci lu dul ab sëy. Ci loolu nag lënt bi nga xam ne moo fi nekk ñu dem ci bëgg a laaj xam-xam dolli ci ak leer li moo di dañoo yaakaaroon ne xëy na ñaar ñi nga xam ne ñoo def ak mooy buñ fekkente ne dañ leen di isaab ngir ne ñoom ñaar ci ñoom rek la war a yem, waaye ki nga xam ne moom dafa juddu yoonam nekku ci, bu ci bëggee dugg sawara du bu jaamoon Yàlla boo war a dugg àjjana ñu nar ko ci dugal sawara daal, loolu bëgg nañu kon ci dolli ak leeral. Jazakallahu xayran. Waaw, juróom-ñeent yooyu ñu lim ñooy ahlul araaf, kenn ku ci nekk am sabab bu tax doo lakk, am sabab bu tax doo dem àjjana, ñu dëkk leen laaraaf. Am na sax ak loolu lépp kenn ku nekk ñoom am na lu la mën a sellal raxas la ba nga dem àjjana, moo di ki am maqaama ci Yàlla ba ñu tudde ko xutbul xaws, nga bokk ak moom julli wala nga bokk ak moom lekk wala nga liggéeyal ko. Al ulama rabbaani yooyu noonu looloo ko mën a sellal ba mu dem àjjana, maanaam ci juróom-ñeent ñooñu ku mu ci doon. Léegi nag kenn ci yow ci jaaxal ci atteb xel léegi ci gën a doy kéemaan, ndax alquran nee na wala taziru waaziratun wizra uxra, benn bakkan du bàkkaarloo bàkkaaru keneen. Nit ki jëf jëf ji nga xam ne ak néew la ba noppi yow nga gàddu bàkkaar ba te yow jëfuloo jëfuloo waxuloo, alquran dàq na ko. Kon nag kii doom ji nga xam ne du doomu yoon lan ko yóbbu la araaf bu jaamoo Yàlla, ñu ne sallallahu taala wa sallam nee na huwa sharru salaasati, mooy kees ji ñett ñi. Ñett ñi mooy kan ak kan? Ndey ji, baay ji, moom. Ñu ne lu tax mooy kees ji ñett ñi? Mu ne huwa al maau allazi taxarraka min isyaani, moom mooy ndox mi nga xam ne moo yëngu ngir war a jëm ngir jëm ci mooy mu cosaanu kon ci fétti rox mooy.
Loolu kon di lu jiitu juddoom li nga xam ne ci sañ-sañ suñu borom tabaraka wa taala, Aadama ak Iblis bokk nañu jëf genn mooy mu baal kii alak kii ba faw. Aadama ñu ne ko bu lekk ci garab gi, mu lekk ca. Iblis ñu ne ko sujjóotal Aadama, mu lànk, mu alak Iblis jéggal Aadama. Lu ko waral fi azal ban Iblis ñaari bàkkaar la def. Buñ defee benn bi kibru la, kibru rëy Yàlla dama ko jagoo te ko ca fekk mu lakk la. Ñu ko waxee al kibriyaau ridaa'i wal azamatu izaari fa man naazaani fi wahidin minhuma, ñu ko waxee ci beneen ma lakk ko te du ma ko faale. Iblis dafa wan ne moo gën Aadama, kon rëy na, rëy boobu moo tax bi ba tax na mu lànk bañ santaane bi Yàlla bi. Bi nga xamee ne itam Aadama ci boppam lekk na ci garab gi, Iblis moo ko añaane ba giñal ko ci Yàlla ne ko dama lay laa biire, boo ci lekkee da ngay nekk malaayika, doo dee mukk, da ngay ba faw. Suñu borom dafa bañ rek nga nekk malaaka ndax ko kon ñaar yëpp moo ko gàtt, waaye mooy mooy la rek def li ñu tere ak bañ li ñu digle, ñaar ñëpp bàkkaar lañu. Waaye Aadama sabaqat bihi al inaaya, al inaayatu rabbaniya moo jiitu ci moom. Iblis kaana fil azal, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na dañuy wax libre arbitre, waaye am na limite, am na fu mu yem. Ndax daf na am ku ñuy wax Usmaan. Usmaan ci Madina Munawwara la dëkkoon, bi ñuy xare ji Uhud mu lànk bañ a dem, jigéen ñi di ko xas, amuloo jom, dégg nga, tekki woo dara, da nga ragal, ba mu jóg woo doon bu koŋam fab xeejam gàccee jaaseem ak fettam dem di xare ji, nekk jàmbaar lool. Bu ñuy xare yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ay gaay ni leen ku bëgg gis kuy dem safara na xool kii. Booba am na ñu bari ñoo xam ne gëmoon gëm nañu, waaye mbir mi daal leen tikki ci seen xol, ndax gannaaw gëm Yàlla ak yonent bi, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jihaar joxe sa bopp mooy li gën ci li nit mën a def. Nit ki di ko def ba noppi war a dëkk safara jaaxal na leen. Bu ñu wàññi ko jóge ca jihaar ja, Usmaan fekk jam nañ ko, blessé nañ ko blessé yu métte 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 ba mënatu ko muñ. Ñu ne ko, mu ne moom day dee rek. Ñu ne ko kon da ngay dee tey boo yow kon ñeenuñ la, ndax dee nga ci jihaar, Yàlla jënd na sa bakkan, jënd na ko àjjana, yow da ngay texe. Mu ne texe lan, àjjanay lan, man xeexuma ngir jenn àjjana, damay xeex ngir sama maam yi dëkk Madina Munawwara, waa Màkka bañu ñëw not leen di leen moom, man sama jaloore bopp ma tax di xeex. Dal ji métti yi ko doon métti ci blessure yi, mu daal di fab xeex bi butti bopp jam boppam. Ba mu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw taxaw ci ko ne leen daañu bind kenn ci yéen ci àjjana, ñuy jëf jëfi waa safara, di jëf jëfi waa safara, di jëf jëfi waa safara ba senn saa rek dese ko, mu jàdd jëf jëfi waa àjjana dugg àjjana. Daañu bind kenn ci yéen ca safaan ba, muy jëf jëfi waa àjjana, di jëf jëfi waa àjjana ba senn saa rek dese ko, mu jàdd jëf jëfi waa safara, suñu borom boole ko ci safaan ba. Hadis boobu ñu ngi ci Saxiixul Buxaari yi, kon hadis bu wér a wér la. Nga xam ne kon suñu borom am na wàll, ndax kàttanam ak sañ-sañam moom moom lépp, bu ko neexoon doomu aadama yëpp jaamu ko mu yóbbu leen safara, bu ko neexoon doomu aadama yëpp may ko mu dugal leen àjjana, bu ko neexoon ñu fab doomu aadama yëpp may leen beneen doomu aadama ne moom mu sañ leen a lekk wala mu sañ leen a liggéeyloo, te ku ko ci mooy mu dugal la safara. Suñu borom yafalu maa yashaa'u laa mu'aqiba li hukmihi laa yusalu ammaa yafalu wa hum yusaluna. Naka bu dee ci àtte xel, gis nga dellu nañ ci baat yi bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne huwa sharru salaasati li annahu huwa al-mani alladi taxarraka min isyaani masalan fi kilayhima, booba la àtte ba leeral. Ki wax ki laaj affaire basmala, maanaam di julli farata ubbi ko bismillahi rahmaani rahim, ubbi ko bismillahi rahmaani rahim, mu ngi mel ne ak ubbi ko alhamdu mel ne xabdu ak sëddlu rek, di julli ngogu say loxo ak di julli yoor ko. Waxtaan ci borom xam-xam yi perte de temps la, ndax dafa yàgg noppi nañ ci kenn ku ci nekk am nga xadis yu wér yoo sukkandiku yoo xam ne mënuloo randal sa morom. Waaye ñun ngirum Malik mi ñu nekk, Malik Ibnu Anas sib na ci jullik farata nga ubbi ko bismillahi rahmaani rahim. Am na ñetti xadis yu wér ci tabi'in yi ñoo xam ne mooy julli nee nañoo Abu Bakar ak Omar ak Usmaan ak Ali ubbi ko yéegi bismillahi rahmaani rahim. Kon xadis yu wér a ngoog.
Wax Muwatta bu Imaamu Shaafi seedal na ko, nee na asaxu kitaabin ala wajhi l-ardi ba'da al-Qur'aan kitaabu Malik, mooy Muwatta Malik. Gannaaw téere imam Malik boobu moo gën a wér ci téere yi ci kaw suuf gannaaw bu alquran yooyu. Kon booba bindaguñu Saxiixul Buxaari ak Saxiixu Muslim, ndax Buxaari, imaamul Buxaari moo jiitu imaam Muslim, te imaamul Buxaari xam ngeen ne taalibe la woon ci imaam Ahmad ibn Hanbal, ndax ñi ñuy wax az-zumalaa ul arbaa ñoom ñoo tax mu bind ko. Bu ko bindee, kenn ki moo ko ko sant, ñett ñi xool nañ ko ba wéer lépp lu ci nekk, ñu ne lu wér la, ba mu des ñeenti xaddis ñu d'accord ak moom, waaye ñëpp d'accord nañ ci ne mooy téere bi gën a wér ci téere yi jullit ñi gannaaw bu alxuraan yooyu. Kon nag la ko jiitu la imam Shafii seedaloon Muwatta Malik. Xam ngeen ne Muwatta imam Malik jàngale na ko 40 at, te daf daan def jamono ji nekk mu ci gis xaddis yoo xam ne day dem ba du ko dese koo doy, mu dindi ko sànni. Ba tax na mënoon nañoo am ay nusxa yu bari ci Muwatta, bii am lu bii amul, bii am lu bii amul, bii am lu bii amul. Te ñi nga xam ne ñoo mujj jàng ci ñoom ñoo jàpp yëmu mujj dëërloo, ñi nga xam ne ñoo ko doy ba nuñ fi ba duñ fi jóge, ñu mujj jàng ci ñoom ñoo ko dajale ci la mu dawwana boobu bokk. Foofu nag li fa nekk mooy ci déenut bismillahi rahmaani rahim ci farata. Li gën a gàtt mooy imam Malik mujtahid mutlaq la, Ibnu Qasim mujtahid muqayyad la, ñoom ñaar ñëpp d'accord nañ ci ne sib nañu ubbi ko bismillahi rahmaani rahim. Imam Shafii moom bismillahi rahmaani rahim la wax, ko ubbi ko ci julli yàqu na, ndax ci dafa jàpp bokk ci ñu jàpp ne mu ne bismillahi rahmaani rahim ci fatiha la bokk. Xam nga ulama yi dañoo wuute ci bismillahi rahmaani rahim yi ci alquran, ndax ba ci suuratu Naml ñu innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim moom rek ci alquran, waaye ci des yëpp dañ ko barkeeloo rek mu tàmbali saar wi, mu tàmbalee saar yëpp la tàmbalee fatiha, wala booba ak bismillahi rahmaani rahim bi ci fatiha ñoom rek ñoo ci alquran, yi ci des yëpp dañ ko répété, maanaam dañ ko ubbi ko rek. Ulama yi wuute nañ ci, am na ci ñoo xam ne nee da ci suuratu Naml rek moo ci alquran, kon imam Malik ca la bokk. Am ñoo xam ne nee da ci suuratu Naml ak bi ci fatiha ñoo ci alquran, yi ci def dañ ko barkeeloo. Ay wuute la, li gën a gàtt moo di rek loo ci def baax na, am na wuute nag. Kon ñaari yooyu. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yan Yàlla may ñu toogat fi beneen yoon ba defe ko ñu gën a kii nii. Xam ngeen ne dafa doon waar, ndax maa ngi jógee Louga di rek.
Jërëjëf sëriñ Sam. Mbokki taalibe yi, laaj yi ni mu demee woon waxoon nañ leen ko, waaye sëñ bi amutoon jot. Kon yow sëriñ Abdoulaye Mbaye yaa Xaar Diop dëkk Passoir, seen laaj bi ngeen laaj ne maam Cheikh Ibrahima Fall nan la way juróom bu góor tuddoon, maa ngi lay tontu loolu, Ahmadou Rokhaya Fall la tudd. Ngay laaj ak ban at la gane àdduna, ma xamal la ne maam Cheikh Ibrahima Fall ñetti at la ko Sëriñ Tuubaa mage, ñetti at la ko jiitoo barsàq. Waaw, at mi mu génn àdduna it ngay laaj la génn àdduna. Waaw, kon loolu leer na la, wali sëriñ Sam leeralal la ko.
Jërëjëf sëñ Saliou Sow. Kon loolu mbokk yi mooy conférence bi nga xam ne Serigne Sam Ndoye def na ko fii ci stade Lamine Gueye fii ci.